أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين إنه هو الغفور الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit yi, maa ngi dénk sam bopp di leen dénk ragal Yàlla, ndax ragal Yàlla moo yoonu mucc. Képp ku soobu ci yoonu ragal Yàlla, soobu nga ci yoonu mucc, moo xam fii ci àdduna la wala alaxira. Te loolu la Yàlla subhanahu wa taala dénkoon ñi jiitu, moom la dénk ñi mujj. Wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqu llah. Ginnaaw loolu ñu xam ne seede wax baatu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah alayhi salaatu wasalaam, muy seede boo xam ne ñaari baat, ñaari kàddu, ñaari seede la séq. Seede boobu moom mooy li ëmb lislaam yépp, mooy li tënk lislaam yépp. Lépp lislaam mi ngi ci baat boobu nga xam ne jullit bi daf koy wax, nga xam ne mooy buntu bi nga xam ne c'est la nit ki di jaar pour dugg ci lislaam, muy seede laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Benn borom xam-xam daf doon wax ne diine Yàlla yépp mi ngi ci ñaari baat yooyu, bu fekkente ni ki settantal na li nga xam ne mooy sens bi. Sens bi bu fekkee dañ koy jàngat di ko xool te mu nekk ne munta ñàkk ñu xool taxaw ci maanaawu kàddu googu nga xam ne dañ koy wax, te mooy li ñuy dugal suñu liste biir lislaam, mooy suñu carte d'identité ñun jullit, mooy seede ne laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah. Lan lay tekki ak lan la war a def ci suñu dund, lan la war a impacté ci suñu dund? Lan moo tax yonente Yàlla bi alayhi salatu wasalaam doon xeex ak ay yéefar ñu bañ ne duñ ko wax? Yaa ayuha nnaasu qulu laa ilaha illa allah tuflixu, ñu wan ko ginnaaw. Yéen nit ñi, wax leen laa ilaha illa allah ngeen dugg aljanna, ngeen texe, ñu bañ di daw. Ñëw nañ fekk ko ci Màkka, ci kër baayam Abu Talib. Seen kilifa yi Màkka jamono yooyu ci kéeféer lañ nekk, nekk ci ceddo. Ñëw ne ko suñu jàppante ak yow bari na, dañ bëggoon a xam lan nga bëgg ci ñun lan. Mu ne leen lenn rek laa bëgg ngeen wax ko, benn kàddu, mooy ngeen seede ne laa ilaha illa allah. Dañu daal di ne bëreet jóg di fëgg seeni yére naan ajaala al alihata ilahan waxida inna hada la shay'un ujab. Ndax dafa bëgg a jël Yàlla yépp def ko mu nekk benn Yàlla kase boo xam ne moom la ñuy jaamu, moom rek la ñu war a jàppe Yàlla, yeneen Yàlla yépp ñu bàyyi leen. Li de mbir mu yéeme la. Pourtant tekkilu leen ko, daf leen a wax rek loolu, waaye ñoom am nañ dégg-dégg ci kàddu gi boo xam ni xam nañ ni bu ñu ko waxee seen dund dafay tënku ci li nga xam ne loolu la kàddu gi di tegtale. Loolu nag la ñu bari ci jullitu tey yi nga xam ne dañuy wax laa ilaha illallah fu ñu toll réere loolu noonu, xamuñu ko. Dégg-dégg boobu ñooñu amoon ba tax ñu bañoon ne duñu wax laa ilaha illallah, mu jaraloon leen ñuy tuur seen deret ci loolu. Xóot bi nga xamante ni seen dégg-dégg xóotoon na ko ci xam ne kàddu la boo xam ne boo ko waxee da nga ciy tënku ci li muy tekki. Loolu moo taxoon ñu def loolu yépp. Dégg-dégg bu xóot boobu moom la jullit yu bari amul tey, ndax dañuy wax fu ñu tollu laa ilaha illallah, waaye boo leen laajee laa ilaha illallah lañ lay wax ci dégg-dégg ak ci tekkin lu sori lay doon ak li muy tekki. Wala nga jël seeni jëf ak seen dund nga comparé ko ak li laa ilaha illallah di tekki, nga gis ne c'est diamétralement opposé, am na wuute bu bari bu ci am. Kàddu gu njëkk gi, Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy borom mbindeef ñi, di borom jaam ñi, te moom rek moo def loolu, keneen ku dul moom defu ko. Mbiri jaam ñi yépp Yàlla yor ko. Ala lahu alxalq wal amr, nga xamante ni moom moo sàkk te itam moom mooy tàggat di doxal mbiru jaam ñi. Yàlla moom subhanahu wa taala lañ ciy seedeel, di ko ci saxalal ne moom rek moo yelloo ñu jaamu ko, moom rek moo yelloo ñu nekk ay jaam ñeel Yàlla moom, du ñu nekk jaam ñeel keneen ku dul Yàlla. Kàddu gu njëkk ji loolu lay waral, ne Yàlla rek moo am al uluhiyatul xaq, mooy nekk Yàlla joo xam ne yàllay dëgg la, ndax leneen lu ñu jaamu du dul Yàlla nekkul dëgg. Dalika bi anna Allaha huwa alxaq wa anna ma yad'una min dunihi albatil. Yàlla rek mooy ki ñu jaamu ci dëgg, Ndax moo def lu kenn deful, moo mën lu kenn mënul, moo am lu kenn amul, moo xam lu kenn xamul, moo am dayoo toll noo xam ne kenn toll ko ci màggaay, subhanahu wa taala. Kon cër boobu moom rek moo ko yelloo ci jaam ñi. Yow nga wax ne yaa ngi seede ne attesté naa loolu, ne àq boobu Yàlla rek moo ko yelloo. Bu fekkente ni dégg nga kàddu googu dëgg dëgg dëgg, mu leer ci sa bopp, nga xam ko, di nga xam ne loolu boo ca jógee am na lu mu war a waral ci sa dund, ci sa relation ak sa rapport ak sa digganteeg Yàlla moomu nga xam ne wax nga ni gëm nga ko ba seedeel ko seede boobu. Te yow laata nga koy seede moom Yàlla seedeel na ko boppam, ndax shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Yàlla dafa seedeel boppam ne amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul moom. Malaaka yi seedeel ko ko, waaye képp ku am xam-xam bu am njariñ ci doomu aadama yi di nga seedeel Yàlla loolu. Képp ku am xam-xam bu am njariñ ci doomu aadama yi di nga seedeel Yàlla ne Yàlla dafa wéet ci àqam boobu, moom rek lañ war a jaamu. Bi mu jàllee ci seede bi ba noppi, mu ne laa ilaha illa huwa al azizul hakim, mu delluwaat feddaliwaat firndewaat ne moom Yàlla amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul moom. Mooy lan? Mooy seede nañ ko, seede wuñu ko, loolu am na. Loolu la wax ci aaya bi. Kon tudd na seen seede, mais nekkul ne seede bi rek moo tax dëgg jooju am. Dafa am moo xam seede nañ ko wala seede wuñ ko, loolu lu am la. Kon bu fekkente ni nit ki seede na ko, baax na mu xam dëgg-dëgg seede lan lay tekki ci moom. Seede mooy loo xam ne da nga koo xam, mooy réalité bu leer ci sa bopp, ba pare nga seede ne lii lu am la. Bu fekkente ni li ngay wax xamuloo ko, leerul ci yow, yaa ngi seede loo xamante ne amoo ci xam-xam. Mooy li Yàlla wax ne illa man shahida bil haqq wa hum ya'lamun. Seede bi am njariñ mooy seede boo xam ne li ngay seede da nga koo xam. Mais boo seedee loo xam ne xamuloo ko, nit ñi dañ naan la yow li ngay wax xamuloo ko, yaa ngi seede loo xam ne xamuloo ko. Kon booy seede da nga war a xam seede ci kaw xam-xam, xam li nga xamante ne bi moom mooy dëgg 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 dayoo Yàlla ak màggaayu Yàlla ak àq bi mu am ci jaam ñi, nga xam loolu daal di koy seede. Boo ko seedee mu nekk tamit lu dëggu ci sa xol, ndax seede ci làmmiñ lañ koy wax ngir ñu dégg ko, waaye ci xol lay fas. Bu fekkente ni li nit ki di wax ci làmmiñ bi ak li mu fas ci xol bi ànduñu, seede bi du nekk lu wér. Kon xol bi dafa war a xam ne dëgg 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 Yàlla rek mooy Yàlla joo xam ni moom la ñu war a nekkal ay jaam di ko jaamu. Ba mu leer ci xolu jaam bi, ba mu gëm ko, mu soog koo mën a wax ci làmmiñam, ñu mën a wax ne seede na. Wa illaa bu fekkente ne li mu fas ci xol bi dafa jël yeneen i cër ci cëru Yàlla yi jox ko ay mbindeef, ni mu war a gëmee ne Yàlla mooy Yàlla jiñ war a nekkal jaam des na ci xolam, ba noppi muy wax ci làmmiñam ne laa ilaha illallah, laa ilaha illallah jooju muy seede ci làmmiñam wérul. Ndax pour seede bi mën a wér dafay nekk ne li muy wax ci xol bi dafa leer te itam dafa dëggu. Loolu moo lay indil li tax Yàlla weddi naafiq yi biñ ñëwee ci yonentu Yàlla Muhammad alayhi salatu wasalaam, ne ko ñi ngi seede ne yow yonentu Yàlla nga. Yàlla ne ko xam naa ni sama yonent nga ndax maa la yónni, waaye maa ngi seede ne naafiq yooyu di ñëw ci yow di seede naan gëm nañ ne Yàlla moo la yónni, li ñuy wax du dëgg. Li ñuy wax du dëgg mooy li ñuy wax naan seede nañu ko, seen seede boobu ñuy wax du dëgg, ndax fasuñu ko seeni xol. Même ñu ngi koy wax seen làmmiñ, waaye fasuñu ko seeni xol. Kon bu ñu ñëwee ci yow naan la seede nañu, seede bi du dëgg, ndax pour seede bi mën a nekk dëgg day fekk ne dañ koo fas seen xol ba noppi. Kon yow itam jullit bi, boo bëggee sa seede bi ngay seede laa ilaha illallah nekk dëgg, na nga ko fas ci sa xol, na xol bi sell, na xol bi set, tawxiid, wéetal Yàlla nekk ci xol bi, gëm Yàlla gu sell, màggal Yàlla nekk ci sa xol. Boo nee laa ilaha illallah, Yàlla xam ne li ngay wax ni ci sa làmmiñ, ci sa xol nga ko tibbee. Kon loolu moom mooy tax laa ilaha illallah jëriñ jaam bi. Bu ko defee mu nekkal Yàlla subhanahu wa taala jaam fii ci kaw suuf. Bu boobaa ci la laa ilaha illallah di defee liggéeyam ci fóot jaam bi ci lépp loo xamante ne ay taqi-taqi bokkaale la, def ko mu nekk abdu muxlis, abdu muxlas bi nga xam ne seytaane amatul ci moom wàll, bi mu waxoon ne illa ibadaka minhumul muxlasin. Ñooñu nga xamante ni seytaane amul ci ñoom wàll mooy ñooñu nga xamante ni mucc nañ ci bépp xeeti bokkaale boo xam ne seytaane ci lay yàqale nit ñi seen diine. Kaddu googu mooy kaddu goo xam ne moo gën a màgg ci lu doomu aadama mu sa wax, ndax loolu moo tax Yàlla sàkk ñu indi ñu fi, moo tax mu wàcce téere yi, moo tax mu yabal yonent yi, moo tax mu sàkk asamaan ak suuf. Kaddu laa ilaha illallah moo tax mooy ñu nekk fi di jaamu Yàlla te bañ ko bokkaale kenn. Loolu moo tax Yàlla def ko. Kaddu la goo xam ne bu ci nit ki faatoo day dugg aljanna. Nit ki faatu fekk ne sax mi ngi xam liy laa ilaha illallah dëgg-dëgg, mu gëm ko, day dugg aljanna. Kon kaddu gu for la, waaye pour nit ki mën cee jariñu, comme ordonnance bi la médecin bi bindal, da ngay dem yóbbu ko, ñu bindal la garab yi, wax la posologie bi ak ni ñu koy jëlee, nga koy consommer pour mu jariñ la. Mais boo jëlee ordonnance bi lem ko def sa poche, wala nga jël ko takk ko ci sa baat, wala nga jël ko toog sa kër di ko liir suba ba ngoon, war a jël garab yi, jëloo garab yi, mais ordonnance bi ngay liir, ordonnance boobu du la faj. Ordonnance bi lay faj Mooy bi nga xamante ni da nga koo traduire ci lan? Ci jënd, dem jënd garab ya, jëfandikoo ko mu faj la. Laa ilaha illallah itam noonu la war a mel suñu dund. Beneen kàddu gi ci des mooy Muhammadun Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, mooy seede ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ndawul Yàlla la, yonentub Yàlla la boo xamante ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko yabal ci jaam ñi, yabal ko mu nekk yërmande. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, mu nekk yërmande ju Yàlla yërëmee jaamam ñépp. Nga gëm ne yonent boobu Yàlla moo ko tànn, def ko mujjantalu yonent, mooy yonent bi gën a màgg ci yonent yi, indi diine bi nga xam ne mooy diine ak mujj jamono, di nabiyu axiri zaman bi nga xam ne mooy mujjee ñëw ci yonent yi. Nga gëm loolu mu wér, nga seedee ko ko tamit, seede boo xamante ne bi Yàlla subhanahu wa taala seedeel na ko ko, ne ko: lakin allahu yashhadu bima anzala ilayk, anzalahu bi ilmi wal malaikatu yashhadun wa kafa billahi shahidan. Yàlla seedeel na la yow lim la jox, malaaka yi seedeel nañ la ko ñoom ñëpp ne ci Yàlla la jóge. Kon demal, Yàlla doy na ab seede, Yàlla seedeel na la ko. Yow itam jullit bi nga gëm loolu ci ne li mu indi munta jóge ci moom xelum boppam bu mu fent, ndax bu waa àdduna yépp dajaloo woon ngir fent lu mel ne Alxuraan mënuñu ko. Kon moom mi nga xam ne moo nekkoon ci àll bu xonq bale ca Màkka, benn xam-xamu diine nekkul woon ci ñoom, ci moom, mënta toog nii rek inspiré wu créer diine ju mel ne diine l'islam, mënul nekk. Diine l'islam màgg na, mat na, yaatu na yaatu boo xam ne benn doomu aadama amul capacité ak faculté ci niteem yu ko may mu fent ko. Ni Alxuraan di waxe sax doomu aadama du ñu waxe. Kon bu nit ki xamee loolu yépp tax mu seede loolu, seedeel yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ne ndawul Yàlla bu Yàlla yónni, loolu war na waral mu dëggal ko, gëm ko ci lépp loo xamante ni jàngale na ko, jële ko ci Yàlla. Moo xam téereem bii bu sell bi mu indi nga xam ne waxi Yàlla moo ci nekk bu kenn raxul, wala lim ko doon interpréter di ko ko jàngalee, wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wa laallahum yatafakkarun. Yàlla jox ko ko ne ko nit ñi seen diine ji li ma la jox nii, Alxuraan ji, yow laa sas digal la ne nang leen ko jàngal ñu xam ko. Bu ñu ko jàngalul woon, wallahi suñu jataay bi ñu taxaw fii sax toog fii tey di xutba bay julli jumaa, kon duñ ko def. Ndax yaa ayuha alladina amanu ida nudiya lissalati min yawmi aljumaati fasaw ila dikrillahi wa darul bay. Yàlla sant nañu bu ñu noddee jumaa nañ dem, waaye nuñ koy jullee, fuñ koy jullee, ñaata ràkka la, lan la imaam bi di def, yooyu yëpp fan lañ ko jàngee? Doo ko fekk ci Alquran, moom moo ko jàngale ci sunnaam. Kon njàngale moomu fokk nga jël ko, dëggal ko, gëm ko, buñ ko nettalee ci nettali gu wér. Te Yàlla alhamdulillah baaxee na jullit yi loo xam ne benn xeet mosu koo am, mooy li seen yonent bàyyi fi jàngale ko, Yàlla sàmmal leen ko ba mu am transmission boo xam ne bu wér la, boo xamante ne dañ koy tuxal nit par nit, nga jàng leen kenn ku ci nekk ba xam ne diw mi mooy diw, moo nettali jële ci diw, kooku nettali jële ci diw, ba mu àgg ci yonent bi alayhi salatu wasalaam. Nga mën cee ràññee li wér ak lu wérul. Loolu di dëggal Yàlla waxoon ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Kon nga jël njub loolu boole ko téere bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox, te ñoom ñaar ñëpp ci moom la jóge, ñoom ñaar ñëpp du moom moo la leen jox ci sa loxo nga nangu ko. Kon boo dee jël bi di bàyyi bi, da ngaa def lu la neex. Ñi la nettalil Alxuraan jële ko ci yonent bi alayhi salatu salaam ñoo la nettalil sunna, nga boole leen ndax ñoom ñaar ñooy mottalante. Bu ko defee sa diine nekk lu ñoŋ, nga topp ko, roy ko, ndax yonent bu ko Yàlla yónnee daf ko yónni ngir ñu déggal ko. Bu la déggalee nga def, bu la teree nga bàyyi. Wa ma aataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi idnillah. Nga góorgóorlu sa kéemtalaay kàttan ci roy ko, ndax liy cosaan ci moom mooy Yàlla daf ko def mu nekk suñu royuwaay, suñu diine, ñu ko ciy roy, di ko roy ci ay jikkoom yu rafet, di ko roy ci jaamu Yàllaam yu taaru, yu rafet, yu sell, ñu koy roy ci loolu, di dellu ci moom. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Yàlla defal nañu ko mu nekk suñu royuwaay, ñu koy roy, di xeeñtu sunnaam, di xeeñtu njàngaleem. Loolu mooy dëggal li ñu waxoon ne gëm nañ ni Yàlla moo ko yónni, ndax cër boobu moom la ko Yàlla jox ci ñun, àq boobu moom la ko Yàlla jox ci ñun. Kon bu ñu ko seedee ne nangu nañ ko ne ci Yàlla la jógee, dañoo war a góorgóorlu ci dëggal seede boobu. Waaye seede boo xamante ni boo ko seedee ba noppi ci nga pare, amul lenn loo xamante ne bi lu la ci war la, loolu lu yomb la. Bu doon ne seede boobu noonu loolu rek lay tekki, noonu rek la oyofee, kon yéefaru Màkka yi nga xam ne ay arab lañ, xam bu baax lim leen doon wax, du ñu rocc seeni jaas yi taxaw ne ko ñoo bañ li nga wax, li nga wax ne noonu la, loolu nga bëgg ñu wax ko, du ñu ko wax. Ndax xam nañ ne bu ñu ko waxee dañuy tënku ci li nga xam ne loolu lay tekki. Dañ ko war a jëfe, dañoo war a jël seen dund dëppale ko ak laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah. Waaye loolu moom mooy suñu problème tey ñun jullit yi. Moo tax pour ñu mën a defaru ci seede boobu nga xam ne moo war a nekk suñu carte d'identité, mooy suñu porte d'entrée bi ñu duggee ci diine, pour ñu mënoon ci defaru, il fallait que ñu am ci dégg-dégg bu leer, Ñu leeralal ñu lan la war a waral suñu dund, ñu tënku ci loolu. Waaye ñu bari su ñun malheureusement duñ ko def. Dañuy nekk di ko wax ak di ko baamtu, di ko répété fu ñu toll, mais dëgg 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 léeg-léeg sens bi dafay des. Bu fekkente ne yonent boobu alayhi salaatu wasalaam xool nañ mbiram, dinañ gis ne Yàlla da ko yónni mu nekk ku xër lool ci ñun, am ci ñun yërmande. Amul ku ko gën a bëgg leeral dëgg, amul ku ko gën a xam dëgg, amul ku ko gën a mën a leeralal nit ñi dëgg. Yërmande ji mu am ci nit ñi, amul keneen ku ko am ci ñoom ku ko raw moom alayhi salaatu wasalaam. Yàlla moo ko melal ne bil muminina raufur rahim, azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufur rahim. Melokaan yooyu ko Yàlla jox ci Alxuraan, amul keneen ku ko Yàlla tuddal ci doomu aadama yi. Kon keneen kan nga war a gën a mën a gëm ci ne war na la mën a gën a bëggal lu baax loo xam ne mënoo ko am ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salatu wasalaam ci njàngaleem? Yiw wooy seet rek ci diine, ci àdduna, li la ci yonent Yàlla Muhammad mën a xamal, jàngal la ko, yóbbu la ci, amul keneen ku la ko mënal. Kon boo ko xamee, waroo yamale njàngaleem ak yoonam ak leneen lu mu mën a doon. Looy seetati ci lu baax, boo ko seetee ci njàngaleem di nga ko gis. Xanaa kay yaa gàttañ lu xooluloo ko, dem jëlee ji ko feneen. Ndax laata mu fi jógee wax na saxaaba yi ne lépp lu ma xam ci lu leen di yóbbu ci Yàlla, di leen dugal aljana, waxal naa leen ko. Lépp lu ma xam ci lu leen di dugal safara, di leen soril Yàlla, wax naa leen ko. Nit ñi kay ñoo fi bàyyi loolu di seeti jële leen, waaye li ko Yàlla joxoon lépp jàngale na ko ba Yàlla ne ko li ma la joxoon mat na. Kon ngir Yàlla, bu ñu gëmee ne Yàllaa ko yónni, nañu ko déggal, nañu ko roy, nañu ko topp. Bu fekkente ni bëgg nañ mu teete ñu, yóbbu ñu ci yoon wi ñu yóbbu aljanna. Ndax mooy ëllëg yowmal qiyaama, benn doomu aadama biy ñëw ci buntu aljana fëgg, malaaka bi ne ko kookan la? Mu ne ko Ahmad. Mu ne ko bika umirtu an la aftaxa li ahadin qablak. Yàlla daf ma digaloon ne ma naa tëj buntu aljanna, taxaw fii di déglu, bu ma ubbil kenn avant yow, yow rek laay ubbil. Moom la Yàlla subhanahu wa taala jox teraanga bu mel noonu. Kooku kon bu jiitoo ne la toppal sama ginnaaw, war nga sa xel war na dal ci topp ci ginnaawam. Waaye bu la keneen ñëwee ne la déedéet, njaaral, ñëwal ci man, toppal sama ginnaaw, nga bàyyi yoonu yonent bi alayhi salaam dem topp yoonu kooku, boo réeree sànq, yaa sànq sa bopp. Nasalullah salaamata al afiya. Nee na ni mu am yërmande ci xeetam ak ni mu leen di jubbantee, dafa mel ne nit koo xamante ni dafa dem ci àll bi, taal safara guddi, mu lëndëm comme nii. Bu lëndëmee, da ngay gis ne lëppaa lëpp yeeg gunóor yeeg lépp dañuy naaw di dugg ci biir safara bi, ndax lumière bi da leen di aveuglé, da leen di xëcc. Bu ñu duggee ci safara bi, lu ñuy def? Safara bi da leen di lakk. Ñoom dañuy gis lumière bi rek dem topp ci, mu dugal leen ci biir safara bi, safara bi lakk leen. Nee na sama exemple ak yéen noonu la mel. Da ngeen a taxaw ci buntu safara di ci bëgg a dugg, man ma ñëw jàpp ci seeni yére di leen xëcc, naan leen bu leen dugg, topp leen ma, ma sauver leen, ngeen may forcer di dugg ci safara, man ma leen di xëcc. Nee na man ak yéen noonu lañ mel. Kan moo sañ a wax loolu ku dul moom? Moom moo wax ci ñaari baat yi nga xamante ni moom la ñu wax, mu ne ashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, laa yalqa Allaha bihima abdun gayra shakkin fihima illa daxala aljanna. Xadisu Muslim. Mu ne seede ne amul kenn ku ñuy jaamu ku dul Yàlla, seede ne man mii di Muhammad ndawul Yàlla la. Mu ne ñaari baat yooyu, bépp jaam bu faatu dajeeg Yàlla fekk yaa ngi ko gëm, sikki sàkkawloo ci, di nga dugg aljanna. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasanatan wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. اللهم وفقنا لهداك وجعل عملنا في رضاك. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.